Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
بسم الله الرحمن الرحيم. فمن شاء فليؤمن. فرع مولد النبي محرما كماله قاد العلا والكرما. من لك مولد النبي سفرا بشارة خالدة لم تكفرا. نفح مولد النبي ربيحا الأول الذي أرى الينبوعا. شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اغتمى الملبوعا. أكرم مولد النبي جمادة فلا يزال شاكرا حمادا. آتى النبي بسارة جمادة قدت بها بفضله مالا. فاض بمولد النبي رجب فوضا به انقاد إليه العجب. للمصطفى نور أدى شهبانا قاد له من ربي قربانا. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيدان. وجه مولد النبي سوالا بما به قاد له نوالا. مولد أحمد أدا سلقعدة.
Waaw, bisimilah, ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Mel tey la màggal Sëñ Abdou Lahad, te Sëñ Abdou Lahad Faye di ko dundal fii ci këram bi. Mbokk yëpp, mbokki dëkkandoo yi ñëpp ñëw teew ko, loolu mën a wax.
Waaw, bis bi de daanaka ni ñu ko daan defee rek ci at yi jàll, day doon bis boo xamante ne benn la ci bis yi yoonu murit ñu ciy fàttali ko màggal jàmbaar jooju Cheikh Abdoulaye Ahad, doon koo xamante ne tolluwaayam ci yoon wi ak doxam jëm ci bëgg Sëñ Tuubaa ak jeexital ci murit yi moom kenn naatable wu ko. Ci noonu nag la ko turandoom bi Cheikh Abdou Lahad Faye di sunu mag, di sunu jëwriñ, di ko taxawalee, di ci ànd ak mbokki taalibe yi, di ci ànd ak njaboot geeg, di ci ànd ak dëkkandoo yeeg ñëpp rek ci bis bi. Waaw, noonu daal moo noonu mooy taxawaay bi ñu ko yàgg defee, te noonu lañ koy. Cheikh Abdou Lahad Faye moom moo ngi koy dundalee ci bernde, moo ngi koy dundalee ci yaatal, ci sant ak cant. Ndax moom ku ko xam ci ñu ñuy njabootam mooy danoo yàgg nampatal ci cant, yàgg noog nampatal ci bëgg Sëñ Tuubaa ak di ko xeeñcoo liggéeyal. Waaw, noonu daal lañ koy dundalee fii ci kër gi, ci bernde ruu yeeg ci bernde jëmm yi.
Waaw, li ñuy wax màggal, li ñuy wax màggal ci sunna daal, incha Allah lépp lu sunna danañ ko dundal tey.
Waaw, moom ci sunna lanu yàgg a woo. Turandoo bi yaakaar naa ci sunna lanu yàgg a woo. Moo tax it jeexital googu day feeñ ci bis bi, day feeñ ci melo yi, day feeñ ci bépp anam rek bu nu mën a fësalee ak cant, waaw.
Sëñ Adama Ndoye, ginnaaw ba ñu sant sëñ Tuubaa bu baax a baax, di sant sëñ Fallou mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, di santaat sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne sunu mooy moom moo daanaka mooy sunu jottali ci sëriñ bi. Daanaka ñu ngi santaat sëriñ bu baax a baax a baax, di santaat mbokki taalibe yi ñëpp teew yëpp. Waaw, xëy na ñam njàngal alxuraan boo xamante ni daanaka màggal gi naan noonu lañ ko baaxoo di sante chaque année. Bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan, jëm fi wàcce kaamil, bu ko defee bu ngoonee jàngkati xasida yi ñëw, ñu jëm màggal bés bi. Na ko noonu lañ ko defee, fexe sant sëriñ bu baax a baax.
Mel ni wàllum berne moom waajal nañ ko ci waaj wàccaaw am solo.
Waaw, ndax cant gi moom ak cant moom daanaka ren de ñun murid yi daanaka ren de benn ci la bokk. Sëñ Abdou Lahad itam daanaka loolu daanaka ku ko ci xam loolu la ko ci xamee, ndax am na ci toll na ci sëriñ bi noo xamante amu ci sago ba bu ciy dem daanaka jàpp nañ lépp lu baax rek bésam bii yeyoo na ko. Te itam fi mu toll ci sëriñ bi toll na ko foo xamante ni lépp lu mu ci def rek xeeb na ko, ba ñun ñi nga xam ne ñoo ko ci nekkal itam fépp fuñ ko fi taxaw rek dañ koy xeeb itam. Moo tax lu ñu ci def rek dañ koy xeeb.
Mu mel ni bis bu ñëwee xar kanamam dina soppeeku ngir fonk bu mu fonk.
Waaw, ñun ñi nekk ak moom sax daanaka ñoo ko gën a xam, ndax bés bi toll sëñ Abdou Lahad toll na ko foo xamante ni day Yàlla xam na ne boo ci wax ak moom sax da ngay gis ni mu mel, ndax xar kanam gi day changé lool lool, ndax fi mu toll digganteem ak sëriñ bi la. Ndax itam am nañ jaar-jaar ñoom ñaar foo xam ne jaar nañ fa Mu jaar faak moom it, mu jaar faak ñun ba ñun ñi nga xam ne xamuñu sëriñ bu mag bi sax, moom mi xam ci meññeefam lañ, ci kanamam lañ màggee, ci moom lañ xamee sëriñ bi lu baree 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 bari, ba yenn yi sax daanaka ñu ci xam sëriñ moom moo nu ko xamal. Kon ñu ngi santaat bu baax, di santaat sëriñ bi, di santaat sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu tegaat ci kanamam. Ñaan Yàlla yàggal ko fi, ñu yàgg ko fekkee, yàgg ko sante, mu ñu yàgg ko dem bay digg ko di ko taxaw daal. Santaat sëriñ bu baax a baax. Waaw, dëkkandoo itam daanaka amuñ ci nag pay, ndax woote ñu wuyu si la yombul, yombul wax dëgg fa Yàlla. Waaye daanaka lii moom ku ci ñëw sëriñ bi nga sa bopp nga ci ñëwal, waaye ku ñëw sëriñ bi nga ci ñëwal, ndax ñoo leen sant le ma Yàlla moom ci màggal la ko woote, waaye màggal Sëñ Abdou Lahad it daanaka da cee raw, ndax mooy daal ñu ngi santaat mbokki taalibe yëpp, di mbokki dëkkandoo yëpp, ndax màggal gi saa su jotee dañuy bàyyi seen yitte yëpp, wax dëgg fa Yàlla, ñu ànd koog ñun ba bés bi jeex. Ñu leen sant bu baax a baax, ñii ci njàngum xasida yi, ñii ci njàngum alxuraan mi, ñii ci waañ bi, ñii ci xidma yi, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Ziar ku baax. Soxna Anna.
Mel ni tey ñu ngi ci màggu Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad Faye woote ko.
Ah, bis bi ñoo ngi ciy ànd ak contentement comme ni ñu koy defee chaque année rek. Gis nga affaire yaa ngi nii, ñoo ngi ci togg bi, ñun waa waañ bi, ñu féetewoo waañ bi, ñeneen ñaa ngi ci gan yi.
Tey jii menu bi lan la ci kër Sëñ Abdou Lahad, yan benn lañ fi waajal?
Waa, tey nag moom dañoo def du nouveau. Tey am dañuy def riz cantonné ak mbaxalu yàpp. Ngoon si ñu def ay méchoui ginaar ak yàpp ak salade.
Daal mbokk sànni yi tey ku ñëw ko Sëñ Abdou Lahad Faye da nga
Ii, tey kay moom du yomb, waaw.
Mu mel ne waañ bi tàng na, ngeen nekk ci di góorgóorlu, looy wax ñi nga seqal?
Ah, di leen remercier rek, dëkkandoo yi la. Xam nga ñoom moom chaque année lu ñu xewle ñoo ngi fi, ñooy suñu ginnaaw, ñoom ñoo ñuy jàppale. Waañ wi tàng na, métti na, mais yëguñu ko nag. Xam nga mbooloo mooy doole, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Bon, ñu ngi ciy demee kaf foore ambiance comme chaque année nuñ koy defee, moo tax yëguñu ko bu baax daal. Ok, merci.
Laaxalee mu tuxu si. Doom ju mu am maa ko laaxal, maa ko toggal. Dëgg la, wecc ko wuma ci dara nag. Te changé gu ma. Sama rakk ma booleeg moom muy maam góor maar, ñu bokkoon ndaamaat. Mu ne ma bàyyi laa daa am foofu kër, ma ñëw nuyu si ko, mu sanc ma ñëw nuyu si ko. Ba muy defar kër ga laa ko doon nuyu. Ba muy sanc woo ma. Boobaak léegi doom ñu fi juddu bàyyi laa ne woy leen yaa màggat maa. Te sama ndey de it yàqu ca dara. Bu nekkee àll sax danaan woo leen, dem leen ci ami, dem leen ci seen taan màggat. Lu mu leen defal baax na. Boo joxee teranga fay sama kër cay njëkk. Yóbbu leen kër baay bas. Sa terangaay koor gi ren yaa ko dawalal sa bopp. Ba wàcce ko ci kër gi. Lépp ko dara bàyyi ñu fay. Demoo bàyyi ñu. Maa ngi ñaan ci doole Serigne Touba Mbacke nii sa turandoo yi téye Touba. Lu bon mu génne ko fi, lu baax mu samp ko fi. Yal na nga mel sorom Sëñ Bamba bii. Yal na nga taxaw temm te bu la kenn fa kastal. Ñoo ngi ko ñaan sa barke turandoo nga xam ne lu bonoon ci Touba rek génne na ko ba mu set wicc. Te lu baaxoon rek sax nga samp na ko. Nee ñu ko mën aw turandoo nag. Waaye ñu ngi la ñaan sa barke turandoo jooju nga wàccee beneen. Ba nekk na ñu commencé liggéey bi. Loo am yal na yokk fay.
Yow bàyyi laat sa bokk, sa baax gi say bokk ko. Nga nuru nag sa baay ba. Naq la fi bàyyi, bàyyi fi baat bi ñaaw. Mu ne xëy na sama papa nag, man ma may sa baat ma bàyyi laat bu la jaayee. Sànni fa ku ne. Yow bàyyi laat, nii ngay mel. Ndax sana sa yaay nii la mel, sa papa nii la mel. Sa papa naqar la fi bàyyi, bàyyi fi baat bi ñaaw. Bàyyi laat ngay yokku jumaa yi Tuubaa, daara kaamil Tuubaa, day añu lox ma ci bàyyi laat. Yow bàyyi laat, yal na Yàlla guddal sa fan. Lii nga wax màggat maar, dama koy seere. Bàyyi laat sama goro lay ñëw. Ma ñëw fi la bàyyi laat damay wut goro. Nga ma léppay baax. Dindi xaalis bu bari teg sama loxo. Kenn may jël nga defaat noonu. Sa xale yii bu ñu nekk damaa yóbbu ko kër mère Ndeye bu bàyyi Saliou Faye ak sama papa may sa faat ma ñoo daan ànd ca Pekes. Yow ku dem Pekes, sa baay garaat ga fa ba nga ba tey. Dem na waaye garaat ga kon nag bàyyi laat loo baax doy. Ndax sana sa yaay dafa baax, sa papa la lu juddoo ci tàgg nag bu nawul jaakari bokkam. Seen doomi baay yu di jubale du ngeen ko bos a gis. Ndax boo ca dem jàmm ni ngay bëgg. Ak say doomi baay. Seen baay jurul wuyu, jurul baadoola, jurul ala fecc. Naqar la fi bàyyi, bàyyi fi baat bi. Yàlla Yàlla guddal soo ko.
Dama jëli bagage, ma jëli bagage, mu ne ma sa néeg a ngi nii. Ma dem jël samay bagage ñëw ne ci néeg ba. Xam nga nu ma nekkee woon ak moom.
Loo bëgg lu ñuy togg ak lu lay defaral ndékki, noonu laa nekk woon ak moom. Nga xam ne man sama stage Nioro boobu daanaka la ma fa jëlee xam-xam moo ko gën tuuti. Jàngewaat naa fa àddina, gën faa jaxasoo samay bokk, gën faa xamee responsabilité, xam ne nag yëf yi du góor du jigéen, ku ko bëgg a yenu rek di nga ko yenu, te ku ko yenu ko de Yàlla dimbali ñu. Ndax comme mu ne lëng yor këram, ku ne ko kaay kaay dëkk ak man te dara war la fa, mooy fas nga yéene jël responsabilité. Man boobu su ma xëyee suba gi, man du ma lekk mburu, man cere lay ndekkee wala fonde. Boobu mu ngi am bébé asu doomam ju ndaw joo xam ne ni
léegi
ah léegi disquette la, macha Allah. Xam ne nii su ma xëyee suba gi, man maay wax fi ma jëndale ji fonde, ñu jëndal ma fonde, ñu defal ma ci lemon wala sama soow, man maay daal li ma bëgg. Doom bi daaw nangoo sax ndékki, waaye mujj gi moom maa ngi moom ñooy bokk fonde bi ba mujj nangoo lekk. Suñuy añ maa ko uuf nii, su ma tibbee seex tibbal seexal ko, waaye su ma juumee sax ba nga xam ne nii li may sax tourné ci comme day tourné daal di may dóor mbéy, waaye xoolal lii damay taqal nii. Ah, bu ko defee ma napp nappa rek da nga xam ne nii man ba tey ji bépp asu laa koy wooye. Doomam bi wóor na ma ne Elimane ak Saliou niñ def ak man defuñu ko ab Jóob ñu bokkal ndey baay, te loolu ci ñoom la. Noonu laa mel ak ay defay doomam yi niñ ma jegee jege ñu ko ñu bokkal ndey ak baay. Man it saa bu ma nit laajee ana sa yaay, man kenn laaju ma sala.
Wallaay.
Ndey Jaañ lañ may laaj. Bu dee mi ngi Dakar, ma leen ma nga Dakar, bu dee mu ngi Bambey, man leen ma nga Bambey, parce que kenn laaju ma sama yaay, xam na ci may laaj tànn Ndey Jaañ lañ may laaj. Nit ñi dem nañ ba xam ne ñu dëkk Bambey sax xàmmeewuñu ndax man Ndey Jaañ moo ma jur wala Sall moo ma jur, xamuñu ndax jaxasoo bi ñu jaxasoo lii lépp ñu nekk xale la. Donc man mun ma ko fay, lu ma nekk lu ne ma nga ci ak man, lu ma nekk lu ne ma nga ci ak man. Waaye mbokk yi nga xam ne moom gën a jege tey ji, am naa ñoo bokkal ndey ak baay, am naa ñoo bokkal baay, mais moom dafa maa jege, te jege jege xol la. Du loo xam ne nii kenn da ko kenn ci ñun da koy def nag di tricher, mooy lu naturel la ci ñun ñaar ñëpp. Voilà, ku ci nekk da ngaa yëg sa morom yëg boo xam ne da nga koy teel a tax. Maa ngi ñaan suñu borom mi nga xam dara tëwu ko, mu guddal fanam, wéral ko, sàmm ko, sàmm njabootam, ba li nga xam ne yéene nañ ko ñu mën ko seq ak moom. Ndax lu ñu gis ñu def ko rek xamal dañuy tàmbali, mais lañ ko bëgg lépp defaguñ ko. Sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Fa nga nekk de xam nañ la, tey ñu say bokk ñu la xamul, sagal nga ñu fa lool nag. Dañ faa dem ñu ne yow rek madame Faye nga, rek directrice nga, ñu def ma buur ca kaw. Fu ma jaar fa ne ñu am ki rek directrice la, ma amee fa grade bu ma amutoon. Te loolu mbokk mu baax moo la koy may. Donc sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Fu ma fa yebal it dama ko sama maga nga fa, Elimane ba ci Elimane Faye fii ne kii mooy magam foofa. Yenn saa danaan ma ah Awa de yónnee na ma affaire bu baax fan yii, ma ko lan la, ma la mu doon def defale ma. Bu ko defee yii mu ma andil nii da koy defar ba ma yóbbul Elimane. Ah, am na benn xarit Ahmed bi nekkoon fële au trésor, da koo doon defal. Waaw, muy loolu yëpp lañ koy yëg ci yéen la, man may ci yow. Ah, su la neex na magu xale yi laa bu ngeen ñëwee siyaar si leen ma yem yem foofu, waaye da ngay def seen teraanga di ko yóbbul nit ñi. Loolu nag yaa ko sa baaxu bopp la, Yàlla Yàlla fay. Waaw, Yàlla Yàlla fay.
Ñun ñoo ko waroon a njëkkee, parce que fi ñu jaar ak Baye Laat la. Baye Laat dafa sawar rek di wax, mais tey jii fii lu ma fi indi rek man dama koo xeeb, parce que lépp maa ko waroon def. Dama koy nëbb sa màggal gi, dama koy nëbb, man mun maa jàpp date bi, mais bu ma laajee Baye Laat du ma jël téléphone. Man maay def samay pexe bopp ba xam rek màggal gi kañ la, parce que màggalu Poroxaan lépp moo koy def. Ñooru la may fekk si, lépp moo koy def.
Loolu am na.
Ca seede ngeen koy.
Ñoo koy seede, ñu ñëwee na la.
Donc moom mii waa Nioro xamuñu lu ma bokk ak moom. Dañoo defe ne ñoo bokk ndey ak baay. Te ba léegi may wax ak yéen ñii, parce que jikkoom la. Bu fa ñëwoon ñi beneen jikko, bu boobaa bu man mii lay sonal. Mais def ko daa ñëw gën a la fa fekk mu gën koo yokk. Donc soxnaa mi aussi yàquñu ci dara. Cër bu mat lañ ma jox. Ba mu yenn saa yi damaa dafa ëpp. Donc moom mi dañ koy ñaanal. Moo tax à chaque fois bu ñu mën leen ñaanal leen ko rek. Parce que borom karaw bu ñuul ñàkkul dara, sama loolu la daan wax. Donc yow tamit loo jublu, Yàlla na fi yiw Yàlla. Lépp loo bëgg sa xol yéene ak sa njaboot gi, Yàlla nañ ko am ci jàmm ak salaam. Man sama xol nag laa ko.
Walaay xam naa ko, yow doo tricher.
Bàyyi laa man lu ma def, lu ma la defar rek man dama koy Donc lii moom vraiment lu ñu xeeb la.
Walaay walaay, yow doo tricher.
Ñu ngi sant soxna yi, di leen gërëm, di leen sant yéen, parce que da ngeen ñoo jox cër ba mu mat sëkk. Macha Allah, da ngeen ñoo jox cër, te cër boobu moom la ni nga waxee nag xale yi. Complicité bi ñu am ak yow amuñu ko ak seen i nijaay yi nga xam ne ñoo koy bokk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man damay toog ba si yàgg, Elimane ne ma oo naa tonton laat. Ma ne ko yow yaa ko mën a woo ba jot ko, wante moom su ma ko ma ko jot. Donc yooyu yëpp tamit ci moom la, ci moom la. Donc nañ ko ñaanal rek, moom nañ ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla yeggale yéeneem.
Amiin, amiin, amiin.
Nga fekk lépp ca tal.
Amiin, amiin, amiin.
Donc vraiment dañuy ñaan daal di ko màggal ay at.
Amiin, amiin, sant nañ bu baax de, sant nañ bu baax.
Ba bu ñuy ñëw daal, lépp daal léppay mat.
Incha Allah, incha Allah, dara manqué.
Waaw, incha Allah.
Dara manqué, dara manqué.
Ñëpp a kontaan ci yow, ñëpp la ñaan.
Madame Faye, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni tey la màggal Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad woote ko.
Dëkkandoo yi ñëw, xarit yi ñëw, tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Xanaa kontaan rek, waaw, am mbégte bu rëy daal. Di ñaan na ñu koy féete, ñu yàgg koo féete, te at bu jot na dàq moromam. Yàlla yokk xéewal yi, waaw, yokk mën-mën gi, yokk kàttan, te dëgëral suñu borom kër gi nga xam ne chaque année moo koy organiser. Waaw, ba nga xam ne saa su ne tan kàttan beeg ak jot beeg lépp dina tax ba ñëpp ba ñu koo féetee. Waaw, def ko màggal bu neex daal, waaw.
Mu woote ko, dëkkandoo yi ñëpp ñëw gunge leen ci bis bi, ñëpp am contentement. Loolu ban yëg-yëg la def ci yow?
Dëkkandoo yi moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñu leen sant moom, ndax woote rek ñu wuyu si la rek, loolu déjà dafa neex. Te nag ñoom amul benn yoon boo xam ne mosuñu koo bàyyi xel. Ñoom amul sax, ñoom sax jarul sax nga leen koy fàttali, waaye année bi Ndeye moom li ñu wax ci moom moom bari na. Waaw, ndax bu dee tabe def na ko, bu dee yërmande def na ko, bu dee bëgg njaboot def na ko ba mu mat sëkk. Waaw, bëgg na njaboot, yërëm na njaboot, aussi ab taaliba la, dëgg Yàlla. Waaw, wax ci moom moom xanaa damay dund yenn rek, mais wax dëgg Yàlla, waaw, am na fu ma am fu ma commencé, mais fu mu jeexal mu am. Ñu ngi koy sant di borom kër, nangu njaboot. Waaw, doon ab taalibe. Waaw, dëgg Yàlla, kontaan nañ ci moom, di ñaan Yàlla.
Mu mel ni nii mu mel, oyof gi nekk ci moom ak yi, loolu moom naturel la ci moom daal.
Waaw, naturel la ci moom.
Macha Allah. Kon jërëjëf, kàddu sant yi, kàddu yi ngay sant rek ak sa.
Waaw, kon maa ngi sant dëkkandoo yi bu baax a baax ci seen taxawaay, ndax ku nekk yaa ngi bàyyi sa yitte yëpp daal di ñëw jàppale ci bés bi. Bu doon ñoom, xam naa réussite bi du am tey bi. Waaye itam di sant aussi suñu chéri, muy sama njëkk di Ndeye Awa, nga xam ne mu ngi jóge ba Nioro ñëw ci bés bi. Te chaque fois du ko xaale, bu ñëwee dina ñëw di indaale ak teraanga bu bëri boo xam ne dina ko def ngir magam boobu. Kon ke ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax.
Jërëjëf. Na nga def soxna si? Fàttali ñu tur bi. Mu mel ni yéen a ngi ci bis bi di ko dundal. Tey lan nga gis ci bis bi, tolluwaay bi?
Bés bi neex na trop, kontaan na wax dëgg Yàlla. Xéewal yi bari na, lépp bari na wax dëgg Yàlla, kontaan nañu bu baax ci lépp nag.
Mu mel ni niñ koy dundale ci sunna, dundal ko noonu, berne yi mat na sëkk, macha Allah. Dëkkandoo yi wuy si nañ leen, loolu lan la def sa xol?
Bilaay kontaan rek, neex na ci xol trop. Dëkkandoo yi moom kenn amul seen fay, dëgg Yàlla, kenn amul seen fay. Ñun ñëpp ñu ne ñoom ñoom lañ ci wax dëgg Yàlla, kenn amul seen fay. Dañ leen di ñaanal rek, Yàlla defal leen jàmm ak xéewal bu sax.
Loo ñu mën a wax si Abdou Lahad? Loo ñu mën a wax si Abdou Lahad ci ay jikkoom?
Dëgg Yàlla, baax na, taalibe la. Daal kenn mën na wax ci moom, dëgg Yàlla. Booy wax ci moom sax sa xol bi day fees.
Mu mel ni daal bis bi kontaan ngeen ci daal.
Kontaan nañ trop wax dëgg Yàlla. Ñaan nañ yàgg koo teewe.
Macha Allah.
Xéewal bi gën a yokk.
Merci. Jërëjëf.
Sant nag suñu aaw bu baax bi, kii kenn amul fay. Kii kenn amul fay, kenn mën ko wax ci moom. Yàlla man boog man aw ma fay. Daay kenn mën ko wax ci moom. Sama yaram bi sax day daw.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.